Ñun ñëpp kàddu gi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko jour bi étudiants yi génnee doon jàmmaarloo takk der yi aljuma bi passé.
Boobu mu ngi
Day dugg ci université di yëkkati xaalis di ko jox xale yi, yenn xale yi bokk nan leen waajal leen pour mun a taal université ba. Xam nañ ñi mu doon te ñoo ngi ñëw seen kaw.
Ñëwaatal waay.
Xaaral ma tegaat ko.
Day dugg ci université di yëkkati xaalis di ko jox xale yi, yenn xale yi bokk nan leen waajal leen pour mun a taal université ba. Xam nañ ñi mu doon te ñoo ngi ñëw seen kaw.
Lii ilimaanu jëwriñ yi moo ko wax aljuma bi passé bi mu tàmbalee li nga xam ne nag moo di tournée politique am fële ca Guinguinéo. Jour boobu tombeek aussi étudiants yi wàcc di manifester ndax li nga xam ne nag moo di mbiru rappel yi. Ousmane Sonko ni problème bi du mbiru bourse, du mbiru arriéré, parce que dafa joxe woon ay instructions le ministre des Finances et du Budget. Mu ni leen bu doon sama sago, balaa sax fin du mois di jot, fay leen li nga xam ne nag moo di bourse yi.
Mooy bourse yi.
Ñàkk a déggoo bi nu am ñoom ak étudiants yi mooy mbiru rappel yi. Loolu moo tax am na ñaari réunion yu nu amaloon, mu jëwul sotti, étudiants yi danoo mer budde dem seen yoon. Ousmane Sonko taxaw ni yëg na ni am na ay politiciens yuy dem ca biir université Cheikh Anta Diop di fay ay étudiants pour nu taal université bi. Moom ci ay kàddoom ba noppi ba pare mu ni xam nañ leen te dinañ dal seen kaw. Man je pense bien que fii lii rek waroon na tax duñu agsi ci lii. Maanaam tey jii ba nu njëkkee def fuy ca université Cheikh Anta Diop, fekk fa ay ngànnaay, waroon nañu xam ni am na ñeneen ñu bëgg infiltrer étudiants yi pour def nag su dul noonu. Moom mu taxaw mu ni information am na ko. Mais lan moo tax boobaak léegi defuñu benn communiqué wala pour gën a approfondir li nga xam ne nag mooy les investigations, pour prévenir que tey jii si seeni nguur bavure policière du am, mais aussi mort d'étudiant du am fële ca université Cheikh Anta Diop?
Université bi, effectivement.
Gouverner c'est prévoir. Information bi mu wax dafa nekk lu sensible, parce que quoi qu'on puisse dire, du nu mës a nangu ay politiciens pour des raisons politiques bëgg a rendre li nga xam ne nag moo di le Sénégal ingouvernable, di ko jaarale ci li nga xam ne nag moo di ay étudiants. Loolu duñ ko nangu. Je pense bien que boobu waroon na teg ay jéego wala benn communication boo xam ni peut-être le ministre de l'Intérieur dafay def déclaration wala le ministre des forces le ministre de l'Enseignement supérieur wala ministre des Forces armées def li nga xam ne nag moo di ab communiqué dina xamal ni étudiants yi aljuma bi wàcc nañu, mais information bi lii ak lii la demee.
l'enseignement supérieur wala
Politicien bu fekkee xam nañu seeni tur, nan ko tudd, financement occulte yu ñuy def nan ko génnee. Nga jóge ci loolu.
Le premier ministre a bien dit xam nañu leen te ñu ngi ñëw seen kaw.
Xam nañu leen. Donc cela veut dire que ni am na information bi. Mais pourquoi pour nu bañoon agsi fii nu jëloon jébbal ko li nga xam ne nag moom mooy li nu mel? Nga jóge foofu delluwaat ci nguur Macky Sall. Bi coow li bëree, Macky Sall dafa taxaw mu ni ñi taal université bi duñu ay étudiants, mais ay rebelle nañu ñoo bëgg a ñëw pour jaxase li nga xam ne nag moo di réew mi, jaarale ko ci étudiants yi. Maanaam la même situation se répète fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, te boo xoolee même circonstance yi la. Étudiants yi dañuy wàcc. Yow ku nga xam ne da ngaa dugg ci biir université mun la alaaji xeexuma damaa xiif, mais saako bu amul dara mënta taxaw. Léegi ci entre temps boobu lan moo xew ci suuf ba takkader yi dugg fa di jàmmaarloog étudiants yi, ba waa BIP obligé def li nga xam ne nag moo di intervention? Te xam nañ ni BIP, le directeur de la police nationale, moom kese moo leen mën a génnee. Ousmane Sonko barki Demba Ndiaye ak lundi passé, yaa ngi fa woon, maa ngi fa woon, bi mu demee defi ji li nga xam ne nag mooy ab visite de travail fële ci école de formation de la police nationale. Mais dafa taxaw ci kanamu autorité yi ni leen carrément mbiru bavure policière bugguma mu am ci biir réew mi. Une semaine nañ ci teg mbir mi am. Ousmane Sonko ni leen xam naa ñuy financer étudiants yi, 3 jours nañ ci teg mbir mi am. Mais léegi est-ce que tey ji jotul nu def ab recul, xool bu baax a baax ñàngameek ñàngale mu kawe mi, lan mooy problème bi ak infiltré yu ñuy wax ñan la?
Surtout dans le campus social.
Très bien. Lii xew démb, image yuñ ca gis, ñu ngi koy ñaawlu di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Sénégal nag danoo baaxoo benn mbir. Je pense bien que ñett wala ñeent ñu Ñàkk seen bakkan ci université yépp. Su ma juumulee, benn policier nañ ci mës a condamné 20 ans de prison, bu ma juumulee.
Sur l'affaire Balla Gaye.
Merci, voilà, Balla Gaye la woon kooku. À part kooku, amul beneen policier bu def bavure, torturer nit wala mu ñàkk bakkanam, nu ubbi si ab enquête ba jàpp ki def li ni mel. La plus récente mooy yi fi xewoon 2021, 2024. Boobaak léegi amul kenn ku ñu cité responsabilité am, te dañuy jàkkaarloog image yi nii. Démb li xew université, dañ ko gis jàkkaarloog moom, ay étudiants yor li ay policiers yor li nga xam ne nag moo di seen lu ñuy baareoo, dikkiti ko nii di ko dóor étudiants yi. Am na benn porte bu nu làqatu woon, porte bi fa la étudiants yi nekkoon ca ginnaaw. Bi nu dajjee porte bi, étudiants yi daw di génn, noonu taxaw comme booy dàq xar nuy génn, dañuy yëkkati affaire yi di dóor nii, étudiants yi di daanu.
Gis naa si koo xamante ne bi mu biñ ko jàppee, kurusam la yoroon, kurus, mu ngi sol benn jàllaabam bu bleu ciel. Kurusam la yor, mais biñ ko jàppee, agent bi xam nu mu doon def ba waa ji rëcc. Mais dawul lu mat 15 mètres ci la daanoo, mais bi mu daanoo, loxo bi ci boppam, il a perdu le contrôle de son bras.
Mais kooku xam nga ni kooku
Da ngay gis loxo bi ni mu wàccee, xaw ma dafa damm, xaw ma dafa summeeku, mais mu ngi daw, mais mu ngi naan nii loxo bi.
Mais kooku xam nga ni kooku ñëwul pour manifester. Ku sol jàllaab yor sa kurus. Mais Abdoulaye Ba mii nu fekk biir chambre am, d'après ñoom seen communiqué, dañ ko torturer. Kañ nañu wax ni policier am nga droit dajji ay fenêtre université, dugg ci biir chambre étudiant yi, di leen buntu xataal? Vers 10 heures, 11 heures, image yu nu gis mooy lacrymogène yu ñuy dóor, muy dugg ci biir pavillon yi, ay jigéen ànd ak li nga xam ne nag moo di asthme nekk ci biir chambre yi. Loolu rek déjà mënoon na indi situation bu gën a doy waar ci li xaw université. Boobaak léegi, depuis 10 heures dañ commencé di alerter. Boobaak léegi gisuñu les autorités, gisuñu le ministre de l'enseignement supérieur, et je pense bien que le ministre de l'enseignement supérieur bu fa demoon, saafara du jàngoro bi du saafaraw. Le président de la république bu demoon du saafaraw. Le ministre de l'intérieur bu demoon du saafaraw. Kenn nag kese laa jàpp ni bu demoon solution dina am. Même bu fekkoon solution du am, dina waxtaan ak étudiants yi ba nu def balaateer pour mën a trouver li nga xam ne nag moo di consensus, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Man personnellement, démb maa ngi ko doon xaar ci université wala mu génn def ab déclaration ni carrément ndaw ñi maa ngi leen di ñaan, comme ni mu ko defee woon ci université. Parce que bu mu defee woon ca Guinguinéo, bi mu fa demee dafa ni étudiants yi maa ngi leen di ñaan ngeen delluwaat ci amphi yi, parce que boo leen xamoon lu ñuy def pour ngeen nekk dans les meilleures conditions, di ngeen nu gën a jàppale. Mais yow xam nga loolu. Ñun ñëpp gis nañu jéego yi ngeen def malgré situation bu réew mi nekk. Bourse mosu fi tardé. Mais mbir mi am na, doo génn def déclaration, nga waxtaan ak étudiants yi, comme ni nga ko defee woon ca Colobane. Peut-être nag tekka tekkaral bi tey seen conférence de presse dinañ ko xam.
Mais est-ce que nekkul c'est un peu trop tard, même bu fekkee dinañ si ñëw ci beneen ponk bi, incha Allah waaye?
Waaw, je pense bien que maa la ko junj sànq. Peut-être c'est un peu trop tard, parce que fu nu dem ba bakkan root fa rek, béy woy na mbuus. Et je pense bien que nguur gi fu mu jaar ba fi mu agsi tey jii, lépp mënoon nañ ko def, sauf nu fi gisaat image yi fi xewoon 2021, image yu ñu fi gisoon 2022, 2023 ba 2024. Déclaration, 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 communiqué, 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 jusqu'à quand? Il faut que nu dem ba ku nekk di jël ay responsabilités am. Le premier ministre moo toogoon mu ni réew mi dafa manqué autorité. Manque autorité moo tax démb étudiants yi, wala presque une semaine, étudiants yi génn di jàmmaarloog takk der yi, gisuñu benn jéego bu ñu ci def, à part première manifestation bu ñu defoon. El Malick convoqué étudiants yi, convoqué le ministre de l'enseignement supérieur, nu waxtaan ba 2 heures du matin, Ousmane Sonko woote téléphone, étudiants yi bàyyi. Mais léegi yow bu fekkee da ngaa bëgg a nekk au four et au moulin, mënta nekk. Premier ministre boo xam ni bu affaire étranger amee wala diplomatie, tu es obligé nga dem naam bu fekkee ab nga ministre. Mbir moo xam ni bu l'enseignement supérieur jotee wala amee jafe-jafe, il faut nga dem def médiation, parce que tu es le premier ministre. Mbir moo xam ne tey jii leneen ak leneen bu amee, il faut que nga dem. Kenn ku nekk na nga assumer sa responsabilité, muy le président de la République, muy le ministre de l'enseignement supérieur, le ministre de l'intérieur, le ministre des forces armées. Ñoom ñëpp nañu gérer li nga xam ne nag moo seen responsabilité, parce que chaîne boobu kenn ku si nekk da nga am information. Muy ñi bëgg a rendre Li nga xam ne nag mooy le pays ingouvernable, comme ni ko Ousmane Sonko daal di waxee. Ñooñu noonu jël seen responsabilité. Image yi honoré wul président Diomaye Faye, honoré wul le premier ministre, honoré wul image yu Sénégal ci li nga xam ne nag moo di wàllu maintien de l'ordre. Parce que buñ ko xeexee 2012, xeex ko 2021 ba 2024, Macky Sall jóge fii, nguur gi def fi 2 at, ñu ne étudiant daanu na. Vraiment nekkul loo xam ne tey jii ñu ngi koy rafetlu. Di massa bu baax a baax ñi nga xam ne tey jii ñoo di famille Abdoulaye Ba. Di ñaan Yàlla suuf sedd si kawam, mais enquête bi nañ ko xóotal.
Oui, mais c'est surtout xëy na avant ñu ñëw ci enquête bi, la nga xam te ne moom moo di li ñuy faral di def à chaque fois bu xëy na étudiants yi génnee di manifester wala genre, ñu lever li nga xam ne la franchise universitaire, permettre ñi nga xam ne di takk der yi ñu dugg fa. Gis nañu à chaque fois buñ fa duggee na muy demee, te li taxoon ñu génnee leen fa mooy buñ fa nekkee jàmmarloo yooyu day gën a metti, te à chaque fois étudiant mën na see ñàkk bakkanam. Donc tey est-ce que war nañu tollooti foo xam te ne mbir manifestation wala lan lu mënti xew ci biir li nga xam ne moo di foofee ca université ba, ñuy daal di kon permettre takk der yi ñu dugg ba ci biir li nga xam te moo di ci campus social bi? Loolu itam ndax jotul xëy na ñi koy def amaana ñu xool beneen solution boo xam te ne moo gën boobu?
Waaw, parce que boo xoolee, ñi fa ñàkk seen bakkan yépp, fii la situation bi dooree. Coow dafay am ci biir. Foofu aussi benn peut-être mën nañu comprendre ki nga xam ne nag moo jiite COUD. Parce que étudiant bu nekkee ci biir di taal, di yàq, tu es obligé nga def ab appel ci ñi nga xam nag ñoo takk der yi pour nu dugg gérer situation bi. Mais maintien de l'ordre, lu ci indi torturer, tirer ay bal ba lii xew di fi xew? Man loolu man laa mënta comprendre. Parce que ñoom dañoo am benn affaire. Dinaa ko def te du mujj fenn, parce que loolu culture la si ñoom. Dafa am ñoo xam ni man bu ma leen gisee nu nekk def maintien de l'ordre, dama naan: mais est-ce que ñii ànd nañu ak seen xel? Policiers yoo xam ni heure bu bavure amee nu tudd leen si. Tey jii bu nu bëggoon enquête am ci, nu yaatal ko bu baax a baax a baax a baax, dinañu xam kan ak kan moo laale ci mbir mi. Parce que képp ku wàcc def maintien de l'ordre, service de la police xam nañu fan nga nekkoon, xam nañu fan nga taxawoon, sa matricule yor nañ ko, même bu fekkee da ngaa yoroon arme xam nañ ko. Mais démb da ngay gis takk der bu yor armam nii di door lacrymogène, da koy fëytale ci li nga xam ne nag moo di vitre yi, te vitre boobu si ginnaaw étudiant ñoo fa nekk.
Wala sax gis nañu l'image du policier bi nga xam te ñëw na fekk moto yi rangaloo, mais yëpp la daal di daaneel. Finalement on se pose la question ci yan façon xëy na la ñu war a defee li nga xam te moo di maintien de l'ordre bu fekkee ne da ngay def maintien de l'ordre.
Loolu banditisme la, du maintien de l'ordre. Banditisme mooy loolu, loolu du maintien de l'ordre. Étudiant yu gaare seeni moto, nga jàmmaarloo ak ñoom ba sa yaram tàng, dem jàpp moto yi di këdd, loolu banditisme la, du maintien de l'ordre. Yow étudiants yi ngay jàmmaarloo, mais dafa am yenn yoo xam ni xel moo ko bu nga ko gisee sax, yow en tant que sénégalais sa xol dafay metti. Nee nañu dafa am ay infiltré ci biir, am naam amut, le premier ministre Ousmane Sonko moo ko wax, et je pense bien que am na tous les informations pour mbir mi. Am na ñu bëgg a salteel, mais doo leen jàpp ñooñu avant ñuy agsi fii. Teg seeni politique yoo xam ne tey jii lii day tax du fi amat ci biir réew mi. Mais même pas 2 ans, bavure policière amaat. Étudiant di ñàkk li nga xam ne nag moo di bakkanam ci mbiru torture. Vraiment lii nekk na loo xam ni gàcce la, et sénégalais yi nekk nu woon di xaar lii ci ñoom.
D'accord, merci beaucoup Sylla, jaajëfal la bu baax a baax. Dinañu daal di desandi ba léegi ca mbir moomee, waaye dañuy jaajëfal ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi àndandoo ak ñun. Mu nekk kon situation bi nga xam te ne kon moom moo daal di amoon démb foofee ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, si lu jëm ci la nga xam te ne moom moo di jàmmarloo yooyu doxoon ci diggante étudiants yi ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di takkadeer yi, ba tax itam ku si mel ne étudiant bi lee di Abdoulaye Ba daal di si ñàkk bakkanam démb. Kon muy li nga xam te ne moom moo fa daal di mujjee am ginnaaw daanaka bëccëg boo xam te ne lépp ay jàmmarloo la woon. Waaye gis nañu itam ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo di waa COUD di centre des œuvres universitaires, par rapport ak la nga xam te ne moom moo di ndogal bi ñu daal di jël, muy lu jëm ci tëj lépp loo xam te ne kon lu jëm foofee ca campus social bi la, muy ab communiqué boo xam te.
Itam ñoom ñi lee daal dinañ ko génne. Xëy na Bijou daal dinaa la ko yónnee, ñu daal di kon ñëw ci communiqué boobee Silla daal di ko càmbar, muy décision bi ñu jël.